Waxtu wu ne danañ di faral di waxtaane coobare sunu borom ji te duñ ci tàyyi mukk. La ko waral coobare sunu borom jooji su ko jaam bi di dund di ko xalam di ko settantal dana sant Yàlla moom, waaye leneen lu sunu borom dogal ci keneen it dana xam ne lii coobareem la. Tomb bi ñuy wax kañaan ak rëy, su boobaa xalam yooyu su koy def tomb yooyu yëpp lu mu ci amee woon dana gën di wàññeeku, mën naa dem ba jeex tàkk, mën naa dem ba duutut lorate. Mooy tax waxtu wu ne coobareem jooji ñu di ko waxtaane, ndax coobareem jooji kat moo ñu womatal nun ñépp ay tawfiq. Xam nga nit ki sooy wax tawfiq day mel ni day sori ci moom, fekk tàmbaleel ci sa bopp rek, fi nga toog rek, wér gi nga fi toogee rek, jenn tawfiq féetu ko kaw. Fii ne am na ko fa mu tëdd mënu faa jóg, yëmut ci ñàkk faa mën a jóg, waaye la muy wëyaale ci ay tawat mu ne su ko misaal. Boo gisee nit ki léeg-léeg ñuy bëgg muy dem di ci ay barab, muy ay armeel, wala ngay dem hôpital, wala ngay dem ñi Yàlla nattu fi ñu nekk, danga ko xam. Fii ne ñun ñi ñëpp am na ci ñooñ seen néeg lum dal dal dal, lum yaatu yaatu yaatu, lum féex féex féex, ku leen fa bëggoon a yendal ba ngoon dong ñu am jafeñ-jafeñ. Seetal keneen ki Yàlla nattu fa mu nekk moom dañ koy tëj, moomut ci boppam dara, waxtu wu ne dañ koy conditionné, te nattu rek ko fa dugal li gën a bari. Te léeg-léeg nga gis koo xamante ni nattu boo ko fa dugal yow def nga lu gën a rëy loola, waaye Yàlla muural na la ko, nëbbal na la ko, kenn xamu ko, suturaal na la ko. Loolu jaam bi na ci xalam bu baax a baax a baax, loolu dana ko dimbali ci anam yu bare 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 ci coobareem jooji mu doxaleeg yow noonu. Nga gis koog it fi mu ne tey boo demoon hôpital ci misaal, am na ci hôpital Dantec, am na ci benn salle boo xam ne ñi Yàlla dogal ñu def ay choc, ay accident, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Boo fa demee da nga gis kuñ aju tànkam, da nga gis kuñ aju loosam, da nga gis koo xam ne ndiggam mënta laal suuf, yu baree baree bare ngay gis. Da nga gis koo xam ne kanam gi boo ko doon xool doo mën a xàmmee ci moom dara bu doonoon koo xam la. Te fi ne yooyu yépp nun ñi ñëpp dañuy dund te kenn génn gu ci àdduna te xamoo lu la ciy gaar. Yow yaa ngi dox rek, Yàlla di la xéewalal wér, di la xéewalal jàmm, di la xéewalal tawfeex, sa xel demut ci dara lu may ne ci lu la warut, ne ci lu jékkadi, ne ci lu jaaduwul rek. Yaa ngi ci sa bakkan, yaa ngi ci sa bànneex, yaa ngi ci nit ñi, yaa ngi ci lu ne, yaa ngi tooñ lu ne, yaa ngi koy def. Waaw, te loolu lépp xamoo yow lu ciy sab cër. Mooy tax nit ki sooy dund lu ci bari del def ndànk ak a teey ak dal. Léeg-léeg it nga dem ci barab yi gis, mën ngaa gis xale bu tuuti ñu di ko denc, mën ngaa gis waxambaane ñu di ko denc, mën ngaa gis mag ñu di ko denc, mën ngaa gis màggat ñu di ko denc. Te yow xamoo ci tolluwaay yooyu yépp fooy ci gentale àdduna jëm àllaaxira. Te loolu lépp day mat di xalam, day mat di bàyyi xel, ndax xamoo fu coobareem di dikke ci yow. Mooy tax yett yooyu ba yent yooyu ma wax lu ci ne, moo xam hôpital yi la, moo xam barab yi la, moo xam fi Yàlla di denc nat ñi caabi féete gannaaw lañ, yooyu yëpp dafa mat di xool. Waaye su fekkente ni ci marché bi rek nga ne, ah marché moom xam nga lépp nii rek la nit ñi def, day mel dara xewut, ndax xetuk barab yi du la xeeñ, xetuk hôpital bi du la xeeñ, xetuk ñële du la xeeñ, ndax ñi ngay dajal ñëpp kenn ku ci nekk rek yitteem ak yéene mooy am na lu mu bëgg, am na lu bakkanam bëgg, am na lu mu bëgg loo xamante ni moo ko fi indi, yéen ñëpp ngeen bokk fi daje, ku ne di waxaalee ka am, waaye am na ko tëllut yooyu yëpp ngay def yow. Te bu sooboon Yàlla nga ne fam ne moom mu ne fi nga ne. Mooy tax Yàlla jàmm ji mu nu jox, xéewal gu mu nu jox, wér gi mu nu jox, ah nañ ciy góorgóorlu bu baax, wattandiku ko cee tooñ, wattandikoo tooñit sunu mbokkum jullit ak sunu mbokkum jaamu bu Yàlla ak fu mu mën a féete. Loolu kon maa ngi koy dénk sama bopp te di leen ko dénk, di leen sant it nag ci taxawaay yi weesu yépp nag, ndax jëf yi rafet na te jëf yi matale na. Di ñaan sunu borom it li ci sunu kanam mu gën koo rafetal, may nu ak wér, may nu aw fan, may nu it ak jàppandal ba sunu yéene yépp it mu defal na ci lu kawe suñu jot. Waaye bokk na ci li ma gën a soxal day tem te ñu koy dund nun ci suñu wetuk bopp, Mooy waxtu wu ne coobareem ji nga xamante ni lépp tawféex la ci nun, buñ ko foyee mukk, buñ ko jëmale ci lu mu gërëmul mukk, buñ ko jëmale ci lu ko neexul mukk, waxtu wu ne nañ koy jëmale ci moom. Ndax waxtu wu ne nit nattu mën na koo gaar, nattu ba moom Yàlla moo xam fa mu koy jaarale ak na mu koy doxaleek moom, ba lim la doon jox lépp amaana nga xëy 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 duutoo talati dara, te xamoo loolu kañ la. Fi mu ne am na ñooñ, am na nattu bu leen gaar boo xam ne li leen dese ci àdduna lépp ca natt boobu la ñuy wéy, wal xiyaasu billah, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Moo xam wéradi la, moo xam yeneen xeeti nattu yi la, moo xam leneen lu mën a doon. Mooy tax jaam bi waxtu ne dafa war di sant, di ñaan, ak di góorgóorlu ak a farlu, ak di tuub ak a toroxlu, te jëmm Yàlla rekk tax. Koo gisit bul ko xeeb ci bindeefi Yàlla yépp, bul xeeb kenn. Daraja joo man di amee toroxlul ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Waaw, daraja joo man di amee rek del toroxlu, bul xeeb benn mbindeefum Yàlla ak ku mën a doon ak nu mën a mel, bul ko xeeb.